Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Kii di Birahim Seck bokk ci Forum Civil section sénégalaise Transparency International dal dinay saisir OFNAC ci ay mbirub nger yu amaat ci biir état bu Sénégal, te bi ci jiitu dal di yem ak 136 milliards, ba ca topp dal di yem ci 120 milliards. Ci mbiru ger yooyee kii di Birahim Seck saisiré OFNAC moo ngi bàyyeekoo ci mbiram ooru Sénégal ba nekk ci Sabodala. Mbiru ger yooyee bi ci jiitu moo ngi bàyyeekoo ci société bi ñu dippee Sabodala Gold ak ministre des finances et du budget bi ñu dippee Moustapha Mamadou Ba. Mbir moomee nu mu demee moom mooy que ne société bi ñu dippee Sabodala Gold daa yoreloon état bu Sénégal lu tolloog 150 milliards de remise, maanaam ay impôts yu mu waroon a fay état bu Sénégal. Si li ni mel nag, ginnaaw ba société boobee di Sabodala Gold yónnee ay représentant ñu daal di gis ministre bi ñu dippee Moustapha Mamadou Ba, ministre des finances et du budget, kookee daa waxoon représentant entreprise boobee ñu dippee Sabodala Gold ngir ñooñee daal di koy jébbal 14 milliards, 136 milliards yi ci des ñu daal di koy baal entreprise boobee. Si li ni mel nag la kii di Birahim Seck bokk ci société civile section sénégalaise Transparency International ngir ñu wax kii di Moustapha Mamadou Ba mu daal di wax sénégalais yi 136 milliards yooyee mu baale fan la ko teg, ndax xaalis boobee en réalité xaalisu sénégalais yépp la. Kookee di Moustapha Mamadou Ba amu ci zéro franc. Donc kookee di Mamadou Moustapha Ba fan la teg daal di jël xaalis bu sénégalais yépp bokk di ko daal di baal ab entreprise bi nga xam ne ab firme internationale la? Kookee ay milliards la yoreel réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Birahim Seck daal dinay saisiraat OFNAC daal di koy jëmale ci beneen remise bi nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo, ginnaaw ba mu fiy nekk ministre des finances et du budget, kookee tamit defaloon na ko entreprise bi ñu dippee Barrick Gold, te kookee lu mu baaloon tamit entreprise boobee moo ngi tolloon ci 120 milliards de francs CFA ci oru Sénégal ba nekk ci Sabodala. Kookee tamit di Abdoulaye Daouda Diallo, ba muy amal remise boobee di ko jébbal entreprise bi ñu dippee Barrick Gold, kookee en réalité remise boobee moomu ci zéro franc, ndax xaalis boobee mu baale xaalisu sénégalais yépp la, sénégalais yépp ñoom ñoo ko bokk, moom mu jël ko daal di koy baal entreprise bi ñu dippee Barrick Gold. Si li ni mel nag, kii di Birahim Seck daal dina ci saisir OFNAC ngir kookee di Abdoulaye Daouda Diallo daal di leeral sénégalais yi lu sabab mu daal di jël lu tolloog 20 milliards ne da koy baal entreprise bi nga xam ne ab firme internationale la, muy nangoo may ñooñee lu tolloog 120 milliards de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di Colline Faye di ab franco-sénégalaise di ab partisan tamit kii di président Ousmane Sonko, ci procès bu doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal, te si li ni mel ñu ko doon amal ci biir tribunal bu Dakar le 17 septembre bi ñu génn. Kookee ginnaaw ba mu ñëwee foofee di supporter kii di président Ousmane Sonko lañ ko jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw bañ ko bàyyee nag daal di koy rapatrier mu daal di delluwaat France, kookee jibal na ay kàddu daal di nettali condition yi mu doon dundee ci biir kaso bi. Si li ni mel, kii di Coly Faye ne lu mu nekk ci kaso bi yépp moom ak benn jigéen bu ëmb ñoo doon bokk benn matelas bi ñu doon tëdd ci biir Cap Manuel ci kaso jigéen ñi. Kookee daal di wéyal ne foofu luñ ko tëj lu tolloog ay weer ci condition de détention yu métti, waaye ne lu sabab mu mënoon a tenir condition boobee moom mooy que ne foofee patriote yi nga xam ne defuñ dara comme moom ñoom ñoo ëppoon ci kaso boobee. Te ne ñooñee moral bi ñu amoon ak cofeel gu ñu amoon ci kii di président Ousmane Sonko moom moo sababoon ñu doon jàppalante di jëfalante ci biir kaso bi ba seen condition de détention yi lu métti métti woon na, boo xoolee sa moroom na nga koy fàtte, ndax na ngay gis que ne kookee cofeelam ci kii président Ousmane Sonko saa yu xëyee day yokku, te kookee illégalement lañ ko téye daal di koy tëj ci kaso bi. Kàddu yi ni mel la kii di Coly Faye di ab franco sénégalaise bu ñu jàppoon le 7 septembre bi ñu génn, te kookee defuloon dara ndax daa ñëwoon di doon supporter kii di président Ousmane Sonko. Loolee moom moo sababoon état bu Sénégal daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Kookee ne condition de détention yooyee la dund ci kaso ba ca Cap Manuel ci pàccu jigéen ñi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.
Moo ngi noonu ba léegi. Kon ñu continuer xibaar yi. Kon fële sa conseil constitutionnel nag, ba léegi nag verdict ba daanoogul.
Délibération ba nga xam ne ñoo ngi koy xaar démb ba léegi, mën nañ ne ndax kat waxoon nañ ne sax minuit lañ koy joxe, mu nekk si samedi bi, waaye ba nii taxul mu génn. Am na ay journalistes sax yu demoon fële sa Conseil constitutionnel ba fanaan fa sax ngir jotu information bi, waaye ba léegi daal liste bi génnagul définitivement ni ñu yaakaare woon ne naka noonu lay génnee. Ba léegi nag sénégalais ñoo ngi xaar di néganiku côté bu ne nag ñu ngi koy dégloo ngir xam lan mooy tukkee fële sa Conseil constitutionnel, waaye ba léegi daal jotaguñu information buy wane na nag liste bi daal dinay génn définitivement ñi war a bokk si les élections. Moom président Ousmane Sonko mi bokk si candidat yi nga xam ne nag ñu ngi xaar ay mbiram, ku si mel ni Bassirou Diomaye Faye, recours bi ñu waxoon ne sax Amadou Ba dugaloon na ko, validé wuñ ko, waaye information boobu ñu ngi ne officiel agul. Kon ba léegi dañuy xaar ay mbiram moom it, ana fan lay mujjee, nekk daal lu ñuy xaar. Ak kii di Karim Meïssa Wade moom it, ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall dugaloon na ab recours jëm si moom. Loolu lépp dinañ si ñëw, lépp lu tukkee Conseil constitutionnel. Leneen li nga xam ne am na muy information boo xam ne tey si suba la daal di wàcc, ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, artiste sénégalais bi nga xam ne nag nekk ku siiw lool si sunum réew, yaayam daal di fi bàyyeekoo, ñu koy ñaanal sunu borom yërëm ko, jéggal ko te xaare ko àjjanay firdawsi. Moom Wally mi nga xam ne sax bu yàggul dara la papaam bàyyeeku fi woon, teg si ab diir ki nga xam ne moo di magam bu jigéen tamit daal di fi jóge. Mu nekk nag ay triste nouvelle yoo xam ne dal na si kawam, waaye nag suñu borom bu soxlaa ñëpp dañuy ñàkk, comme ni ñu koy waxee. Dañ leen di ñaanal suñu borom yërëm leen, jéggal leen te xaare leen aljanaay firdawsi ak bépp jullit boo xam ne rek daal dina leen fay fekk. Di ñaan suñu borom yërëm leen ñoom ñëpp te yeexee ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk, te teg leen si ak njub, teg leen si yoonu siraatal mustaqim, comme ni ñu koy faral di ñaane rek. Leneen li nga xam ne tamit daal dinay am muy information wàllum tàggat yaram, ki nga xam ne moo di Aliou Cissé, fédération sénégalaise bi nag daal dinañuy xamle moom mi bàyyeekoo na hôpital ba dellu sa hôtel ba, ginnaaw bi ñuy xamee ne wér-gu-yaramam dafa xawoon a sorante. Waa Canal Plus Afrique sax wax ne malaise la amee woon. Football kat bi nag di Abdoulaye Sima, moom nag daal dina ñibbi fële sa clubam ba muy footballé fële sa Rangers FC France, ndax dafa amee ay gaañu gaañu. Kon moom daal kaan bi foofa la koy mujjee àggalee.